Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Bu ngeen gisee suñu jotaay bii tey nag, mooy jotaay boo xam ne mooy jotaayu lislaam. Ginnaaw bi ñu ci amee ndigal ci suñu sëriñ bu baax bi di sëriñ Cheikh Thioune Ndiaye ak sëriñ Alpha ak mbooleem kuy kilifa diine ci gox bi. Bis bi nag mooy bis boo xam ne dañ koy defal mbooleem way dawlu yoo xam ni jiitu ji nga. Bis bi nag ñu di ko taxawal fii ci armeel yi ci Guy Drapeau, muy tombeeg la 4 décembre. Boo ngeen déggee woote bi nag, mooy woote lislaam. Ñu ngi ciy woo képp koo xam ne yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadu rasulullah. Ñu ngi lay woo ci bis boobu nga xam ne mooy bisu lislaam, bis boo xam ne amul tarixa, amul fenn foo xam ne ab jullit tëdd nga fa rek, dinañ la fasaale ci bis boobu. Doore ko ci alxuraan gi nga xam ne waxi suñu borom la, teg ci ay salaatu ala nabi, teg ci ay fiddaaw, teg ci ay istixfaar ak mbooleem xeeti ñaan yoo xam ni digle nañ ko, dinañ ko taxawal ci bis boobu di tombeeg la 4 décembre. Ñu ngi ciy woo jullit ñëpp, di ci woo sëriñ sépp, di ci woo imam yëpp, di ci woo ustaas yëpp. Képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah, ñu ngi lay woo ci bis boobu. Bis boobu nga xam ne bisu sant Yàlla la, waaye bisu ñaan la, ndax ñaanoon nañ suñu boroom mu dogal ñu fekke ko daaw. Ren gi tamit ñu ngi koy ñaanaat mu dogal mu ñaan ko ci kàttamam ak dooleem ak mbaaxam, mu dimb mu may ñu ñu fekkewaat bis bi. Ñëpp rek ñu ngi leen ciy woo, di leen ci wax ne bis boobu ñu ciy tàllal suñu loxo mboolem fu ab jullit nekk rek, bis bi sa bis la, di la woo ci bis boobu, di ñaan suñu borom Yàlla nañ suñu borom fekkeloo bis bi, tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Kon ñoo ngi woo bis bi ñëpp. Kon su ko defee dañuy wàcce kàddu gi rek, jox suñu kilifa sëñ Maam Demba, mu daal di mottal li nga xam ne moo des ci kàddu yi. Kon sëñ Maam Demba, bismillah.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu ku ci ne ci turam ak santam. Xanaa kay dañuy jaaraat rek ci lii sëriñ bi njëkk a wax rek wax muy lan, muy woote bi nga xamante ni bii ñoo ngi koy woote fee ci armeel yu taaxi kaw yii, mooy yi jàkkaarloog raay bi. Ci armeel yooyu la ñuy woote. Ana luñ fay woote? Mooy ñaan, bis boo xamante ni bii bisum ñaan la. Kii nga xamante ni kii nag mu ci gannaaw Yàlla ak yonent bi moo ko initié woon, muy Aliou Thioune mii. Keroog ba mu nekkee ci xelam, mu bala mu ko wax ak kenn, dafa ñëw ba ci sëriñam bi nga xamante ni bii ci moom la sukk jébbalu, muy sëñ Cheikh Thioune Ndiaye, ñaan ko ci ndigal. Waaye booba rek la ca yem. Sëñ Cheikh mii it, ba mu ko duggee ci ay loxoom la dem ci ay kilifaam, laaj leen ci ndigal li tàmbalee ci sëñ Abibu Ndiaye bu daabaay, ñëw ci sëñ Jiili, ñëw ci sëñ Ablaye, sëñ Omar, bàyyiwul kenn, ku ci ne jox ko ci ndigal. Waaye nag ndigal la mooy lan? Du yëfi tariixa. Ba mu leen ko waxee ba pare nag, la ca pare dootul yëfi tariixa, waaye lootu yëfi lislaam la. Ñu di ci woo ki kilifa diine yëpp, li tàmbalee ci kër maam Alaaji sëñ Abibu xali, sëñ Muniru xalifa ba, ñëw ba taaxi kaw, ñëw ba Madina Faal, ñëw ba Kawsara, ñëw ba buntu deppo, bàyyi wunu kenn. Fu ci nitu diine nekk rek, ñoo ngi lay woo, di woo waa daara yi, daaray alxuraan yi, ndax bis bi kat bisu lislaam la, bisu alxuraan la, bisum ñaan la it, boo xamante ni bii ñenu jiitu ñi nga xamante ni bii ñoo nga bar sax, nga xam ni foofu ñu nekk soxlawuñ fa lu dul ak ñaan, ñooñu la ñoo waral bis bii. Xam na ni xel ni ku ci ne saa yoo xëyee yaa ngi ñaanal say néew, waaye nag di daje mbooloo moomu dafa ëpp yërmande. Ñu ni kon suñu ko dee def ba at mi dellu si, nanu fa daje ñun ñëpp, ku ci ne jàng limub alxuraan, kaamil yi lim lan cay jàng, salaatu ala nabi yi ay lim lan cay jàng, fidaaw yi ay lim lan cay jàng. Kon loolu wax dëgg Yàlla, buñ ko boolee ak istifaar, bu nu fa nekkee suba ba midi jot, bu ko defee ñu daal di ñaan, ndax bis bi àjjuma la, day xat. Kon ñoo ngi woo ñëpp, ñu di leen xamal nag ni amul tariixa boo xamante ni bii moo ca jiitu, kenn jiituwu ca. Képp bépp xarit tariixa boo xamante ni ñëw nga, nga xamante ni bii ka fa mag ca jataay ba rek mooy jiitu, mooy jiital yëf yi. Woowuñu ci politique, woowewuñ ko leneen lu dul lislaam lan ko wooyee, wooye wuñ ko tariixa, wooye wuñ ko dara. Bisub lislaam la boo xamante ni bii daal bisub ñaan la. Néew ya fa nekk nga xamee ni sunuy néew lanu soxla wunu fi mu nekk nii ci ñun lu dul ñu di leen ñaanal. Ñooñu la ñuy dajoo ñun ñëpp, nga xamante ni bi ku ci ne am nga fa sam néew, ndax sa mbokka nga fa wala sa mbokku mbokka nga fa. Kon bu nu fa dajee ñun ñëpp, ñu ku ci nekk jàng la nga xamante ni bi moom nga mokkal ci alxuraan. Waa daara yi fàttewuñ leen de, ndax bu nee alxuraan waa daara yee ko moom. Ah, jullit yi fàttewuñ leen de. Képp koo xamante ni kii man nga Baatub allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, wala nga man baatub laa ilaha illallah, wala nga man baatub astaghfirullah, woo nan la ci bis bi. Kon daal lii mooy woote bi, xanaa ñu wàcce sunu kàddu.
Asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xanaa ñu yëkkati suñu kàddu rek ginnaaw sëñ Basiiru Jogoy ak sëñ Maam Demba Cuun. Suñu kàddu nag ñun dañ koy yëkkati ci ndigalu suñu jëwrin muy sëñ Mamadou Cuun mi nga xamante ni Yàlla dogal na moom moo waroon a teew fii, waaye mu am ci lu mu nekk rek yabal ma. Lii ñuy woote nag mooy ni ko ñu romb waxe rek, suñu mbokkum jullit, suñu mbokku taalibe moo toog jekki-jekki xelam daw ci way jiitul yi mu sëñ Alla Cuun mii. Mu am yéene lool ci ni ko Maam Demba waxe léegi ni mbooloo moom yërmande rek la. Ku ci nekk ci ñun yaa ngi toog jamono ju ne di ñaanal say néew, waaye mu jàpp ne bu ñu dajee ca barab ba toroxlu, ñun ñëpp ñu maase xam ni ñii nu jàkkaarloo de ñun ak ñoom la woon démb te tey mënatu seen bopp dara. Bu ñu toroxloo fi àndandoo ñaan suñu borom subhaanahu wa taala, Yàlla mën nañu rus yërëm suñu mbokk yooyu nga xam ñoom ñoo nekk foofa. Moo tax rek ci kaw loola ci la ñaanoon ndigal ci ay kilifaam, kilifa ya may ko ndigal. Ndigal la nag moo dellusiwaat muy le 4 décembre incha allah rabbi, tombeek ajjuma, ñu bëgg 7h30 jàpp 8h fu mu jote rek ñun ñëpp ñu daje foofu ca buntu armeel ya, bokk fa jàng alxuraan, def fa ay saatu àll bi, def fa ay fidaawu, jox ko fépp foo xamante ni rek néewu jullit moo nga fa. Te ragal naa ne nag niñ ko waxee rek yomb la demee. Képp koo xamante ni yaa ngi naan ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah rek, ñoo ngi lay woo ca bis ba. Di ci woo daaray alxuraan yi, ndax ñoom de ñoom ñooy laytaayu lépp, ndax alxuraan moom ragal nañ lépp lu mu jiitu loola moom yaakaar tabbi na ca. Ndax suñu sang ba sëñ Mouhamadul Bachir daan na ko wax naan lépp loo xamante ni jaam mi ngi koy yaakaar, alxuraan moo ci gën a yaakaaru. Lépp loo xamante ni yaa ngi koy ragal tamit di bëgg loola suñu borom musal la ca, moom de li mu xam mu gën cee ëpp doole ngir fanqal ñu loola alxuraan la. Buñ jógee ca loolu nag teg sa ay salaatu ala nabi, te moom li ñuy wax diggante ñaar salaatu ala nabi, ñaan goo ca dugg suñu borom moom du ko da ko delloo. Buñ jógee fiddaawu tamit ñëpp a xam doole ji mu am. Fiddaawu moom doole ñëpp a xam doole ji fiddaaw am. Suñ paree tamit ñu def ko, su ko defee tamit incha allah loolu rek moom fay dajale. Ci kaw loolu tamit nag ñoo ngi ciy woo ku xamante ni nag kilifa la ca gox booba, rawat na fa ñu koy bëgg a defee, muy imaam Babacar Diouf mi nga xamante ni moom Yàlla dogal mooy imaamu raatibu taaxi kaw, te xam nañ armeel yooyu dañaan ko armeelu taax kaw kaw sara, te moom Yàlla dogal na moom moo féete côté booba. Këri kaw, waa këri kaw ñoom it ñoo ngi leen cay woo. Imaam Moussa Diop moom it ñoo ngi ko cay woo. Imaam As Baro Njëgën bu kër maam Alaaj Mun Njëgën ñoo ngi ko cay woo. Imaam Fallou Lo bu Marna Fall ñoo ngi ko cay woo. Imaamu kër Cheikh sëñ Talla Seck moom it ñoo ngi ko cay woo. Waa Looyeen ñoo ngi leen cay woo. Sëñ Bu Diop ak daaraam ñoo ngi ko cay woo. Imaam moo sa Oustaz Mor Ndiaye moo ak daaraam ñoo ngi leen cee woo. Sëñ Abdoulaye Ndiaye mu daara moo ak daaraam ñoo ngi leen cee woo. Maanaam daal képp koo xam yor nga daara alxuraan ci gox bi, ñoo ngi lay woo di la sàkku ci yow incha allah ca bis ba ñu jàpp leen ca, ndax li mu alxuraan ba nu mu toll rek doyul. Kon tamit ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Oustaz Ndiaye tamit bu ginnaaw raay moom it ñoo ngi ko cay woo, nga xamante ne ni borom xam-xam la boo xamante ni ragal naa ne ñun ci jotaay bi ban na fa ñoo xamante ni jaar nañ ci moom. Moom it ñu ngi koy ñaan suñu borom mu gën ko fee yàggal, gën a guddalu fanam, te moom it ñoo ngi ko cay woo baax bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Asbillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Góor ñi bu ñu waxee ba pare rek, li nu wax rek lépp doy na, waaye nun mën a def rek dolli ci dara. Sant rek nag sunu rakk ji nga xam ni mooy Aliou Thioune mi nga xam ni moom la xelam jekki-jekki rek dem ci loolu, mu wax ñaan gi nga xam ne moom la ñu war a ñaanal waa armeel ya. Ñu di ko ñaanal rek moom it Yàlla na gudd fan te wér ak mbooloo mu jullit. Ñoo ngi woo ñëpp, jigéen ñi bu àjjumaa ñëpp ay nekk ci armeel di ñaan, kenn ku leen di ñaanal say waajur. Kon tubaarkàlla kenn ku ci nekk woo nañu ñëpp, Madina Fall, Kawsara, kër Seex, kër Maam Alaaji ak taaxi kaw, na ñëpp ñëw daje bu àjjumaa bu soobee Yàlla, ñu ñaanal ñëpp, ndax kenn ku nekk say waajur a nga fa, wala sa dooma nga fa, wala say mbokk, wala say xarit ña nga fa. Nanu ñëw teel a ñëw bu 7 heures bu soobee Yàlla ñu ñaan. Woo nañu ñëpp.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñuy fegoog suñu sang bu baax bii nga xamante ne bii Yàlla dafa dogal ñi taxawal bis bi, ka nekk ca bopp ba di Serigne Alioune Thioune, nga xamante ni bii moo nekk ci bopp ñi nga xamante ni bii ñooy taxawal lii. Serigne Cheikh moom Serigne Bassirou Ndiaye Dabaye doon seen bunt ci kër Serigne Mor Ndiaye Dabaye. Ñu feggoog Serigne Cheikh mii nga xamante ni bii mooy seen lépp, di seenub Serigne, doon itam seen buntu ci kër Serigne Mor Ndiaye Dabaye, jox ko si ndigal. Ndigal loolu itam Serigne Cheikh jëlee ndigal itam ci sëriñam bu baax ba di Serigne Abdoulahi moom Serigne Bassirou Ndiaye Dabaye. Mu jox ndigal moom it Serigne Cheikh, ginnaaw ba ko Serigne Aliou laajee ndigal, Serigne Cheikh moom it laaj ndigal magam ju tedd ja di Serigne Abdoulahi. Serigne Abdoulahi itam laaj ndigal itam sëriñ bu tedd ba di wajur wa di Serigne Abibou Ndiaye Dabaye, di xalif général Dabaye. Ndigal loolu itam bàyyi ko itam ci njabootu Serigne Mor Ndiaye Dabaye gépp. Ginnaaw ba mu bàyyi ko ca xalifa ba itam, mu wàcc ci ay rakkam, jaar ci Serigne Abdoul Khadir, wàcc ba ci Serigne Cheikh Sidiya, wàcc itam ba ci Serigne Abdoulahi, jaar itam ba ci Serigne Omar mii caatu Serigne Mor Ndiaye Dabaye ak njabootu Serigne Mor Ndiaye Dabaye gépp. Loolu itam ñu di ci am ndigal gu bàyyi ko itam ci Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des Mourides. Ñu di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko, ba naal yi mu am ci liggéeyal Serigne Touba, suñu borom bàyyindi ko fi ba mu liggéey ko ak sagoom. Wàcc itam ci Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes. Wàcc ci Serigne Abdoulaye Thiaw, xalif général Layène. Wàcc itam ci xalif généralu Kuntiyu. Wàcc itam ci Serigne Muniru Njegéen mi nga xamante ni bii moom mooy xalif Alaaji Ahmadou Baru Njegéen. Wàcc itam ba ci Serigne Saliou Touré mi nga xamante ni bii moo fi nekkal Serigne Touba. Ndax bis bi Yàlla dafa dogal du bisu tarixa, day bisub lislaam. Ndax li tax ñu di ko taxawal leen rek la, mooy ku ne xam ne ni ku amul wajur wu nekk ci biir suuf, am nga mbokk mu tëdd ci biir suuf, wala sa mbokk moom, moo xam sa mbokk deret, moo xam sa mbokk lu mu mën a doon. Looloo waral nag Serigne Alioune Thioune ak ñi mu àndal laaj ndigal Serigne Cheikh mi, mu jox leen ci ndigal, ñu bëgg kat woote wootu muy yaatu. Woote bi itam leen dong moo ko waral, mooy ñu daje ci buntu Almeria, ñi mën a jàng alxuraan ak daara yi nekk ci biir Thiès gépp dajaloo fa, ñu jàng fa alxuraan ab lim bu takku. Bu noppee itam jàng fa Aynu Nahim tamit ab lim bu takku. Bu noppee itam dafa ay istixfaar ak lépp loo xamante ni bi daal, buñ ko defee daal, suñ borom jéggal way daw lii daal, danañu ko fa def. Loolu itam dañ koo bëgg a def ci sunna, daf ko itam ci lu dul folklore, daf ko itam ci dul puukare, daf ko itam ci lu dul lenn loo xamante ni bi day wuuteeg, day xaw a dëpp ak lislaam. Dañ koo bëgg a def ci sunna, bokkoo dëppaleeg sunna ba daray àdduna bañ caa feeñ. Bis boobu itam ñi ngi ciy woo sëriñ si nga xamante ni bi ñoo nekk ci biir Thiès, muy sunu mbokki sëñ Ababacar Lo ka nekk ca bopp ba di sëriñ Amdi Lo, ñoo ngi ko ci woo. Di ci woo sëriñ Fallou Fall mu sëriñ Assane Mati Ball. Di ci woo waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi nga xamante ni bii ñoom it wax dëgg Yàlla dañoo nekk ak ñoom fii, ñoom it ñu nekkal fi Cheikh Ibrahima Fall, tàmbale ko ci sëriñ Amdi Khady Fall, wàcc ba ci sëriñ Moussa Fall, wàcc ba ci sëriñ Cheikh Ngounda Fall. Ñu ciy woo itam ki nga xamante ni bii wax dëgg Yàlla moom mooy sëriñ Assane Kane ak sëriñ Xarim Lo Gaydel, ak tamit ñi nga xamante ni bii ñoo nekk ci biir Thiès di ay kilifa diine yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di ci woo itam daara alxuraan yi nga xamante ni bii ñoo nekk ci biir Thiès tamit, ñoom it ñu ngi leen ciy woo. Di ci woo itam képp koo xamante ni daal yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah daal, ñoo ngi lay woo ci bis bi.
Mbokk jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw ba ñu santee Yàlla subhaanahu wa taala, ñi ngi julli ci jëmmi sayduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, di yëkkati kàddu rek sof ko ci kàddu jullit ak mbokk yi nga xam ni fa tabaarakallahu ñoonu jiitu ci kàddu yépp, te kàddu gi yépp di genn kàddu, soxla yi di genn soxla, jataay ba it fas yéene nekk benn jataay, war a doon le 4 décembre ca Almeeri Kawsara, nga xam ni fa tabaarakallahu jullit yépp dañ faa fas yéene daje ngir lan? Ngir ñaanal Yàlla suñuy mbokk jullit yoo xam ni tey jii fa tabaarakallahu dañ faa tëdd, sàkkul leen yërmande, sàkkul leen njëggal ci sunu borom. Te kenn ku nekk xam na ni ñaan dafa am solo, ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa wax ni Nee na ñaan dina jariñ ki faatu, waaye tey dina jariñ ki nga xamante ni leen faatoogul. Kon nga xam ne kon ñaan gi ñu leen fas yéene ñaanal dina leen jariñ ñoom, waaye ñun ñi leen di ñaanal nag, ñaan googu fas yéene noo jariñ. Tey it nit képp koo xam ne nekkoon na ci xéewal it, amul benn sikk sàkka ni Yàlla subhaanahu wa taala mën naa yëkkati sa daraja ca darajay ñaan googee nga xamante ni fa tabarakallahu ñu ngi leen koy ñaanal. Ndax sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis bu leer ni: inna Allaha la yarfau daraja al abdi fi ljanna, fa yaqulu: ya rabbi, ana li hada? Fa yaqulu: bistixfaari waladika laka. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni, nee na sunu boroom dina yëkkati daraja jaam ci àjjana. Nit dina nekk ci àjjana, nga ñaanal ko, sunu boroom yëkkati darajaam, gën a yokk darajaam ci àjjana. Waaye nee na yokk ga dina demee noo xam ni moom ci jëmi boppam mooy laaj sunu boroom lan moo waral yokkute gu mag gii. Waaye Seydina Muhammad nee na sunu boroom daf koy tontu ni boo gisee ma yokk sa daraja fii ci àjjana, dafa fekk sa doom ju baax ja ma ngi lay sàkkul njëggal jamono jii. Kon nga xam ni nit ñu bari fa tabaarakallaahu ñaan googu ña ngi cay yokk. Tey ay jëmm lañu ñoo xam ni fa tabaarakallaahu amul dara dara lu ñu leen deseel lu dul di leen ñaanal Yàlla rek. Kon nag fa tabaarakallaahu ña ngi cay woo mbokk jullit yëpp, comme ni ñu ko waxee, daara alquran yëpp fa tabaarakallaahu ñu ngi leen cay woo. Waaye nag daan ko de ko ànd ak Seydina Aliou mii nga xam ni xalaat beeg lépp fa tabaarakallaahu ci moom la bàyyi ko, ànd ak jàmbaaram ju baax ja bëgg naa fa tabaarakallaahu di jàmbaar joo xam ni kenn ku nekk xam ne jàmbaar yu lislaam la. Kon nag fa tabaarakallaahu na ko ñëpp waajal, benn bis rek la, muy le 4 décembre, ndax dañoo fas yéene at mu jot ñu jàpp ko ci àjjuma bu njëkk ci décembre. Kon nag fa tabaarakallaahu na ko jullit yëpp waajal, ndax dafa am benn nitu Yàlla bu romboon ay mer. Bi mu rombee armeer fekk leen ñu nekk ci ay xat-xat. Ba ñu nekkee ci ay xat-xat, mu jàngal leen suratul Ixlaas. Bi mu dellusee fekkoon ñi nekk xat-xat, Yàlla subhaanahu wa taala yéegal seeni daraja ba ñoom ñëpp nekk ci biir aljanna. Waaye ba mu ko laajee ni daraja ji ak maqaama bii lan moo leen ko may, waaye dafa wax ni lañ ko may mooy jënn jëmm ju baax moo fi romb sarax ñu ay suratul Ixlaas yi. Waaye ba mu ñu ko saraxee ñu séddale ko, dañoo gis ni ban jotee suñu wàll moo ñu jële ci mbugal gii indi ñu ci bànneex gi, te kooku suratul Ixlaas rek leen sarax. Kon mbokk yi, kaamil xajul ci àdduna, kaamil ëpp na àdduna, kaamil bu Yàlla nungu fa tabaarakallaahu xajul ci àdduna. Kon képp koo xamante ni fa tabaarakallaahu ñu ngi lay fas yéene ñaanal ay kaamil ay lim, loolu dara ëpp ko yaakaar. Kon nag loolu rek fa tabaarakallaahu la ñuy woote, di ko woote ci ndigalu kalifa yi, ni ko sëñ Alpha waxee noonu rek la amee. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, yal na Yàlla yóbbu ñu ci, yal na Yàlla dogal it nag bis bi ñu dem ba weesu ko, te lépp loo xam ne def nañ ko ci alquran, jàng ko salaatu ala nabi, def ko ci tasbihaat, daf koy ci ay istixfaar, yal na Yàlla nungu lépp, te Yàlla bu Yàlla delloo dara, Yàlla na ña fa tëdd yëg ni ay mbokk jullit ña ngi leen fay ñaanal, te loolu am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax. Su ko defee ñuy ñaani nag képp koo xam ne ni yaa ngi fay ñëw rek, nga dëppoo ak fa tabaarakallah ormay barab ba, te xam ni foofu ay sëg la, te foofu fuñ tar jara toroxlu la. Kon su ko defee rek fa tabaarakallaahu ñu toroxlu bu baax a baax, ñaan Yàlla rek, ndax Yàlla képp koy ñaan dafa am noo koy ñaanee. Ndax buur bu toll ni Yàlla jàpp ñam jàpp, nga di ko ñaanal njëggal, nga di leen ñaanal Yàlla sutura, nga di leen ñaanal Yàlla yërmande, dafa am noo koy ñaanee. Su ko defee nañ koy ñaanee nag, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Amaana buñ ko ñaanee noona, Yàlla mën naa nungu ñaan ya, te bu Yàlla nunguy ñaan ya, ñoom néew yooyu yëpp seen aajo dina faju, te seen aajo fajut nag moo tax rek ñu woote bis bi. Kon Yàlla na Yàlla nungu lépp, te Yàlla barkeel lépp, te Yàlla dogal it lépp lu ñu fa ñaan Yàlla nungu ko. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Amiin. Amiin ya rabbal alamin.